Seetaan ci internet bi ba tey ñu ngi fi Géejawaay ci ki nga xam ne rek moo fi bàyyi ko di Ndiku, kii ñu jàkkaarloo ni nekk xaritam, nekk gànn wàllam, mu fas yéene yëkkati kàddu yu seede jëmale ko ci ki fi jóge. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Maa ngi lay fay yaay booy, di la ziar, di leen jaale tiis bu dal suñu kaw. Sénégal nag moom lii moo fi nekk quoi. Tamit nit kuy dund ñetti baat ñetti yi nga am, muy boo nekkee prison ku la fay fekk, ak sa jour juddu ku lay tudd ak ñu koy teewee. Boo génnee àdduna ñu lay gunge. Nekk na nag nit koo xam ne ni na ko xolam wallu, ndax fu jamono toll kenn jaatul dem, kenn di ñaanu, xol mooy wallu borom. Man lu ma mujjee gisanteeg moom si hôpital bi la, ma toog mu toog ma téye loxoom. Yaay ji di génn di jënd ordonnance, ma taxaw ko ñu ànd, après ñu dem ma téye loxoom waxtaan ak moom. Mais bu nekkee xol rek ak ñaanu yaa koy wallu rek ak xol bu rafet, si dara yey sëñ am sa mi yaakaar suñ borom dina ko wallu. Mu nekk nag nit ku baax, nit ku mën nitam, nit ku mën kóllëre, nit koo xam ne ni bëggul daraay lu metti doomu aadama. Mais nag lii ak àdduna ànd, ndax nag Ndiku maa ngi koy xam yàgg na, maa nga xam combat booy bu dëkk Yaraax.
Yaa moom kañ ngeen xamante?
Non, tam dëkk Yaraax. Non. Non, beneen booy bu xees bi tam. Non, tam daan kii Daawda Caatu Daawda Fall ba mu koy dóor dóor yi metti yi. Waaw, Kaw Gourdin foofu lañ daje maa ngi moom, yàlla def ma jën 3x jox ko, ñu jàppante kóllëre, weccante kóllëre, mu ànd ak man àndin bu rafet. Dem nañ ba nga xam ne nag après lamb booleetuñu, ndax day dugg si dara woo ma wax ma na ma loo xam si lii, ma ne ko defal lii ak lii. Mu ne man aara man namu ma dara, li ma rëccu leen laay regretté lu ma teel a ñëw sama wetu yaay. Ma ne ko yoonu ndaw neex na neexul, mais avant nga xam xamadi xaw laa gaañ, dem nga ba yedd sa bopp ñëw sa wetu yaay, kon loolu rek ndam la. Bu la dara jëlee sa wetu yaay, ndax nit ñi mënantewuñu dara. Ñaan lu am na, mais ñaan gu gën a neex mooy ñaan gu yaay ñaanal la. Man nag moom maa ngi koy ñaanal si dara jëy sëñ am sa mi ma yaakaar. Lu ma mujjee diis ak moom, mu nekk si xol bu rafet, ma yéene ko ko. Barki Seydina Mohamed, lu ma mettul waaj guñ koy waajal rek dooma Daaru Salaam noonu la ma méttee. Marché laa jógee ñëw dawal sama ancien ba fii ànd ak sama xarit réglé. Mu nekk nag lu ma metti trop trop, bu ma ko gungewul baar meer ya. Waaw, damaa ñëw fekk, damaa ñëw jóge marché ñëw fekk ñu waajal ko dem sama ginnaaw. Mu nekk nag lu ma metti, ndax nag nit ñett yi rek la am: ki la tuddal, ak boo nekkee prison ku la fay fekk, ak boo làqoo ku lay denc. Mais lu ma ko taxawul si côté boobu, loolu rek laay metti lu. Mais nag nii la ko suñ borom dogalee, maa ngi koy metti lu di leen xaar nag suñ borom teg leen si yoonu jàmm. Ñu ngi leen di xaaraat si jàmm. Bu ñëwee nag lu famem ànd ñu ànd seeg ñoom, mais nag yàlla na ko xolam wallu, suñ borom malaaka yërmande teeru ko quoi. Mu nekk nag nit ku baax, nit ku lekkul bàyyi yaayam. Ndiku lu mujjee jënd si matériel muy wàllu ay or ak ay yenn business yi bari, facture yi daf ma kaa envoyé. Na ma xoolal loo ci xam. Ma ne ko de jigéen de lii lay tiitaroo, mais bu ko jënd pour takk, da nga koy jënd pour soxla bu la demee nga defaat ko ci, ndax loo takkatul wala loo noosatul dootoo ko noos, il est temps. Man nag ñaari tuutànki rek laa koy joyal quoi. Waaw, mais nag lu ma ci mën naa ci taxaw, muy sama dërëm, sama ñaar dërëm, oo ma dara nag, mais am naa sama ngor, am naa dignité te moo ma ko ji. Asalaamaaleykum.
Ndiku nekkoon kenn koo xam ne tey amaana ñun lim ñu woon ci réseaux sociaux yi la ñu mënoon xam ci moom, muy koo xam ne amoon na joie de vivre. Tey yéen en tant que ay mbokkam, lan ngeen mën a seede, yan moo nekkoon ci koy Ndiku?
Waaw, man nag man du ma gërëm ku ma xamul, wala du ma témoin koo xam ne tooguñu waxtaan. Ndiku naan nañ kafe, toogandoo nañ, waxtaan nañ, ànd nañ boo ko reer. Ndiku seen kër ba ma fi mujjee ñëw, supp la jënal yaay ji 7000 francs, mu xaajal ko leen li mu teg maa moom, ma dawal ci ñaar ku dina ko baax na. Kon loolu mën naa kaa témoin si moom quoi. Man nag ku ma xamul moom du ma la témoin. Waaw.
Lu ngeen mujj dund?
Man maa ngi moom si luñ mujjee dund moom tamit leen laay mujjee, lu ma ci gën a métti, lu ma ci gën a remarqué, ba nga fekkee hôpital téye loxoom, ma génn yëngal sam bopp. Ndax nag olof nee na xam lépp wax lépp baaxul, waaye di nga xam lu mën a nekk ak lu mënta nekk. Yàlla na ko suñ borom yërëm rek
Ndax dafa am ay kàddu yu mu la dénk bi ngeen ko gisee ci biir hôpital bi?
Waaw, man nag yaay ji dafa génn, ma taxaw foofu xaar ko, mu yaay ji dem jënd benn ordonnance, maa ngi moom ñu taxaw waxtaan. Après yaay ji ma ne ko ana bébé nday, mu ne ana bébé tubaab, mooy doom bu jigéen. Mu ne bébé tubaab daa génn, mu ne su lundi la war a dem école, ndax neen sax nee na bëgg naa tubéy. Ma ne ko man boobaa bu dee dem li ma mën naa ko ci def.
Doomam la, bébé tubaab.
Waaw, yaa ngi may dégg, mu ne lu ma mën naa ko ci def. Ma ne ko incha allah bu dee dem naa ko yëkkati jox ko ensemble. Ñu waxtaan si mooy loolu noonu, ma téye loxoom yëngal sam bopp. Mais nag suñ borom lu ko neex rek lay def, ndax da lay fekk si yeneen soxla. Waaye nag nit koo xamul mënoo ko témoin, waaye nag yàlla gëmul nelawul. Nit ku nekk rek looy def rek.
Mu nekk koo xam ne dafa bëgg yaayam.
Waaw, loolu dëgg
la. Ci ëpp lu muy waxtaane day waxtaan ak yaayam.
Dëgg la.
Ndax daan na la dénk yaayam wala daan na am ay kaddu yoo xam ne bëgg na koo sekk ak yaayam ci ay teraanga ginnaaw njur gi mu ko jur?
Waaw, loolu nga wax noonu dëgg la. Ndax benn jour ñëw naa fi, Fekk ma fi mu yebal benn doom bu jigéen ne ko aaraang fay ñëw, bu ñëwee am na lu mu lay laaj nga yëkkati ko jox ko. Après ma ñëw mu jàpp loo xam ne ko yaay kii sama nit la, kii Petersen lay jaayee. Waaw, maa yaam si lañ xamante.
Gis nga yaayam boobaak léegi?
Gisaguma yaam, mais damaa woo yaam ba mat ko teel a yëg, maa ngi koy yëg ay 10 heures 9 heures. Sama benn xarit rek la moo ma woo na wax ma ko, man a xaar ma woo yaay ji, ma woo yaay ji jotuma ko, man ni maa ngi numéro yaayam. Raq yaayam jot na ma, gis nga de lii la suñ borom dogal. Mu nekk nag lu ma metti trop, mais nag lu metti yàgg na si kaw suuf, mais na ko suñ borom yërëm rek, xaaree ko àjjana, looloo fi des. Nit ki nag moom loo ko mënti waxal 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 ba mu laaxu, ba mu laaxu, ñaan rek a fi des. Na ko suñ borom yërëm, jikkoom feelu ko, xolom wallu ko. Man loolu laay témoin.
Jërëjëf.
Man Mamadou Ndiaye laa tudd, mais nag ci koñ bi Doudou Ndiaye lañ ma gën a xamee.
Mais yéen waru leen maa jëlaale de.
Ah, Ndiku moom sunu jarbaat la, ndax ñoog yaayam ñoo maasandoo, ñoo nekkandoo woon ci koñ bi, ñoo fi fowandoo ba doon mag. Donc bu juddoo ci sunu kanam mu doon lu sunu jarbaat.
D'accord, gannaaw ba ñu la ko jaale di la masaw, waaye aussi tey di bokk ak yéen tiis bi nga xam ne moo daal di dal ci seen kaw, yan seede rek ngeen mën a joxe tey ci seen doom Ndiku mi nga xam ne tey moom moo fi jóge?
Non, metti na pour mun a wax ci moom, parce que maag sama waa ji ñu ngi woon ci littoral bi, fa lañ ko déggee ñëw directement ci moom. Li ma xam nag moom, elle était brave, parce que une femme bu toog ba dem forces armées, ñëw def une formation féminine, mel ni góor ñi di ko ñafe lépp pour satisfaire sa maman. Xëy na nag Yàlla moom ak i mbiram a ngoog. Yàlla lu mu la teg da ngay xam ne loolu la. Mu neex di nga ko sant, mu naqari di nga ko sant. Waaye nag lii ñëpp la metti, mun ñu lu dul metti lu ko. Kon nag nañ ko ñaanal daal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, jéggal ko ay bakkaaram.
Ban genre doom la woon?
Non seulement nag xam nga nit ki tam, xam naa ne ku jege njaayam la. Man loolu leer na ma moom, ku jege njaayam la. Parce que dëkkuñu. Parce que suma kër ak seen kër dafa xaw a sore. Mais atuma maa ngi ci koñ bi, ku jege yaayam la, ku bëgg yaayam la. Te xam naa ne lépp lu mu am rek c'est pour sa maman. Kon nag yaayam moo ñàkk. Seulement bu nit nekkee jógee ci koñ, y a des perdants, mais y a de grands perdants. Y a de très grands perdants. La plus grande perdante, c'est sa maman. C'est sa maman. Elle va sentir ça douloureusement, parce que seen naa ko sànq muy dem à la morgue. Xam naa pour la toilette mortuaire. Mais nag c'est émouvant daal. Yàlla daal moo mën di, Yàlla rek moo ko mën teg nit. Yéen tam ñu leen di gërëm bu baax, la presse en ligne.
Ndax da ngeen a yëgoon feebaram fenn?
Non, man mosuma yëg feebaram. Man léegi laa toog ni na dama ni sax lan moo ko dal, ñu ni ma dafa sibiru. Ah, mais Yàlla mi ngoog rek daal, Yàlla daal mi ngoog daal. Mais man yëguma feebaram, yëguma daraam daal, franchement parler. Waaw, yëguma daraam daal.
Lu leen mos a dund yéen ñaar?
Man fu ma fekk tonton la may wooye. Tonton na nga def, maa ngi fi, ma tooñ ko noonu, draay ko yenn saa yi, ma ne ko jox ma lu ma duggee ci boutique bi yooyu. Mu reetaan ne ma waa xaar ma ma ñëw. Te bu ñëwaatee tam vraiment elle agit fortement. Elle agit fortement.
Noo yëg a décès bi?
Waaye daf ma jógee kaw. Maa ñoo nekk léegi sur le littoral. Ñu waa ñu naan ñu Ndikku moo gaañu le nom bi réer ma carrément, xam nga kuy Ndikku, kuy Ndikku, kuy Ndikku. Ma ñëw ba fi ñu ne ma non.
Moom moo nekkoon taawu yaayam?
Je ne non, loolu moom des na ma wóor moom. Loolu moom des na ma leer moom. Mais en tout cas ku jegeñoon yaayam la. Complicité bu rëy nekkoon seen diggante, ça j'en suis persuadé.
Ndax bi mbir yi amee jot nga gisante ak yaayam?
Yaayam seen naa ko sànq mu dugg ci oto, mais xam nga am nit ku nekk dans la douleur nga ñëw di ko waaw, c'est-à-dire dafa metti daal. Dama ko seen, mais elle était dans d'autres cieux. Pare woon na wala vraiment c'est émouvant. Di wax di leen remercier yéen tam la presse en ligne, parce que vraiment lii yëg la. Nit ki gaañu doon nekk ak yéen, ngeen di ko interviewer, di ko invité et partout. Tey jii mu jógee ngeen bàyyi lépp lu ngeen doon def ñëw di rek mooy yëg. Ku la yëg nag nga yëg ko. Nit ku ko yëg la bëgg. Kenn rek moo bañ ku ko yëg. Sàcc. Sàcc moom bëggul ku ko yëg. Mais nit boo ko yëgee rek mu yëg la. Te boo leen eggee fee di ngeen xam ne famille bi jox nañ leen cër.
Fii lañ koy dëjalee ah?
Fii lañ koy dajale effectivement, incha allah.
Incha allah, d'accord, jërëjëf.